Xam naa ne dañuy daal di sóobu si waxtaan wi. Imaam, dafa am benn soxna boo xamante ni kilifa la. Noonu lañ ko mën a woowee. Mi ngi liggéey sax fii si benn site internet. Moom nag këram la yor, yor otoom. Wut ab sëfooram. Sëfoor ba di xale di ko dawal. Di ko dawalal. Mu yor ko. Nekk ak moom. Comme ni ñuy def rek boo amee sa emploi. Dem na ba si biir, nee na bëggante nañ. Takk na booy bi wala daal. Ndax booy baa ngeeg moom, kon mën nañoo jàpp ne booy bi sëy si na si moom, takk na booy bi. Loolu noo ko gisee? Jur na ay coow de si penc mi.
Waaw, warul woon jur coow de. Ah, warul woon jur coow de. Ab sëy buñ takk kese, ñaata sëy lañ takk ci semaine bi? Bari na.
Waaw, lii de daa mel ne loolu la féministe yi bëggoon, maanaam jigéen wu am na droit takk góor indi ko sa kër.
Ah, mais lii exception la, garaawul. Takk nañ 10 jigéen yoo xam ne dañoo sëyi. Am na benn góor buñ takk mu dem kër ga. Loolu sénégalais amuñ ci woon problème. Ñoom dañ koo bëgg a def ay loi yoo xam ne day général. Mais góor yàgg naa sëyi kër jigéen. Réew mii ñu nekk, Assane, am na lu ñuy tuddee takkoo. Góor gee dem di. Mais nekkul woon problème. Mais féministes yi boo gisee ñuy xeexal, xam nga ñoom lu ñu bëgg. Loi bi day nekk lu général. Yow sëñ Assane, boo takkee jabar amoo droit naan ko jógal seen kër ñëw fii. Xam nga tey góor gi dem moom la neex rek. Da ko def spontanément. Loi bi nag da lay obligé, Assane, yow boo takkee par force yow yaay dem sëyi ji ci jigéen bi. Ñoom nag loolu lañ bëgg. Te montant fii am na góor yi dem fekk seeni jabar, te montant ñoom defuñ ko problème. Wax ko ko léegi, mais am na 10 jigéen yu ñu takk ñu dem sëy, société bi amul problème ci loolu.
Amul problème ci loolu.
Perturbation ñoom biñ bëgg indi mooy wëlbati affaire bi. Léegi na góor ñi di sëyi par force, parce que boo ko defee loi par force jigéen gi mooy toog, góor gi di ñëw. Loolu moo dul yoon. Moo tax xale bu góor bi dem takk benn soxna, après moom mu gis na soxna si nekk na à l'aise, mu fekk ko këram ñuy sëy, loolu dara nekku ci. Wax dëgg Yàlla warul woon jur débat de. Parce que Yàlla nit ñi dañoo bëgg débat rek.
Ah, ne ab sëfooram la woon, booy bu ndaw la, xale la, moo koy yónni di ko doxal kursam yooyu, mu takk ko. Téye ko këram daal, gis ni booy bi kii nag mu takk ko téye ko këram. Léegi booy bis bu màggee ba am ba xalaat takk soxna ak beneen soxna, est-ce que du jur ay polémique?
Déedéet, am na droit takk ñeenti soxna.
Fu mu koy takke? Yow ndaw see la yor di moo la yor, këram nga nekk.
Waa xanaa Xanaa mi ngi liggéey.
ab sëfooram nga.
Xanaa bu Investi, ah.
Moom lay dawalal. Moom lay dawalal.
Waaw, mais naka ndaw si fay?
Fi mu ne nu mu koy fayee? Mooy jëkkëram. Kay dañuy bokk rek.
Jëkkër jëkkër la, liggéey liggéey la.
Déedéet, dañuy bokk. Si moom moo koy defaral añ.
Ah, ñu bokk alal ji.
Déedéet, déedéet, da koy dawalal rek. Léegi kay bu ñëwee si la ko jox mu lekk, jox ko mu naan, buy dem seen kër bu ko tàggoo mu jox ko dara ne ko joxaaleel sa yaay.
Non, booy bi du def loolu.
Lu tax booy bu
def? Am na man li may ñaan sax mooy soxna si. Mooy ne investiral jëkkër ji mu liggéey. Même bu dee mi ngi koy dawalal amul benn problème, parce que dawal oto terewul la nga ubbi yeneen i liggéey. Xale bi na investir dara di liggéey di dawal oto. Bu dee mi ngi koy continuer di fay salaire am, mu di ko fay salaire am. Su gisee ne sama jabar la, laajatuma ko salaire. Su ko neexee mu bàyyi salaire bi, waaye na investir di liggéey. Bu ëllëgee bis bu demoon ba gis ne daa bëgg a takk beneen jabar, sañ naa takk beneen jabar. Lenn rek la ko ndaw si mën a wax. Su ko neexee mu ne ko du ñëw sama kër. Xale bi luyal ko wala mu utal ko fu mu dugg. Sañ na ko de. Waaye wax dëgg Yàlla man takk moo gën a daal xel ñàkk takk. Waaw.
Léegi booy bi bu concentré woo fii bu dem ba si biir mu xaw a mel ne lu fuuy wala mu changé daal, bu ko mère bi sànnee, astaghfirullah, bu ko soxna si jëlee ab saagam sànni ko si biti ni ko dégage, fase naa la, wërta jeex.
Non, maanaam ah, bu ko fasee kay mu jeex.
Bu ko soxna si ne fase naa la, sànni saagam si biti.
Non, non, soxna si mënul fase, góor gi mooy fase. Soxna si mën naa ñaan baat. Ah, bu dee charia la ñuy topp.
Góor gee ñëw.
Góor gee ñëw. Mais bu neexee ndaw si, bu sonnee mu ne ko man sonn na, léegi sëy bi bëggatuma, may ma sama baat. Xale bi takk ay bagages am ba mu jekk, ne ko may naa la sa baat, dem yoonam.
Mais kéemtaan amu si.
Non, non, gisuma.
Kéemtaan ndax sëy boo xam ne mi ngi am ñëpp di si wax, ñi naan bu ko fasee, ñi naan bu ko takkee, ñi naan bu ko defee, ñi naan maamam la, ñi naan yaayam la.
Waaw.
Sëy ak sa yaay, ñi naan sëy ak sa maam.
Ni ma gis de moom ndaw see ko mag lool.
Waaw.
Donte âge bi ñu wax nag jàpp ma ne lu wér la. Parce que âge bi góob
Am na yàqkat der yu si rax Ak ñu siy xuloo, ñu si nekkaale ñoo xam ne seen yoon nekku si.
lu authentique foofu. Voilà, mu ngo waxaluñu seen bopp âge bi. Mais li wér mooy ndaw see mag, mag na ko lu baree bare. Loolu dagan na, dara nekku ci. Am na ay conséquences, loolu rek lañ d'accord. Conséquences yi nag ñoom buñ ko nangoo dékku yoonu kenn nekku ci.
Wax dëgg Yàlla.
Mais bépp sëy am na ay risques, am ni conséquences, mais bii Charia bañu ko. Waaye am na ay risques yu rëy rëy. Am na ay conséquences yu nekk ci kanam. Suñ ko nangoo assumer ñoom ñaar, loolu yoonu kenn nekku ci. Xale bi nangu na assumer ay conséquences am. Yàlla bu ko cat jàpp, parce que seen sëy bi bëri na coow.
Torop kay,
torop trop. Donte coow li sax mënoon na bañ a bëri, ñoom it kenn du ñoom, jarul woon photo.
Ñoo ngi nii de.
Réseaux sociaux.
Waaw, lu ko dugal si internet bi kay ma jaaxal.
Jaru ko woon, jaru ko woon. Mënoon nañoo
Ndax man damaa yaakaaroon kii, damaa yaakaaroon rakkam seen caatu kër moom moo ñëw ni ñuy photo seen caatu kër laa ko tegoon. Dafa amoon xew, ndekete ñu ne moom mooy jëkkër ji.
Ah, en tout cas jëkkëram la, comme xale bi majeur na daal.
Waaw, majeur na moom.
Majeur na, am na droit takk soxna. Soxna si majeur na, am na droit am beneen borom kër. Am na borom kër moo ko mag, loolu garaawul. Tunkaxul mar'atu li maaliha wa li jamaliha wa li xasabiha wa li diiniha. Waaw, fa alayka bi daati diin aw fasfar bi daati diin taribat yadaak. Yoon sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen mën nga ko takk ndax taar, mën nga ko takk ndax alal, mën nga ko takk ndax juddoom, mooy askan wa mu bokk a baax, nga dugg ca. Mën nga ko takkit ngir dafa am diine. Yooyu boo ko defee ba tey dara nekku ci. Léegi nag moom seet na yooyu, xëy na benn ci yooyu ñàkkul boo xam ne gis na ko ci soxna si. Différence d'âge bi nag, comme miinuñu ko fii ci jigéen ak góor, moo indi coow li, waaye mënoon nañ koo bañ a publier ci réseau yi.
Ñoom daal.
Waaye daan na am contraire bi, daan na am te daawul jur
Moom daal kon bu ñu si duggee mën nañoo sëy seen sëy, jàpp seen bopp.
Waaw.
Kon kenn du si wax, mais ñoo si dugal nit ñi.
Contraire bi daan na am te duñ ko yëg.
Te dee su ko yëg.
Góor daan na mag jigéen lu toll nii ba pare takku ko.
Imam, caat bu yaan amar génn na benn son de jagleel ko journaliste yi nga xam ne dañuy parparloo. Nee na journaliste yi moom amatul. Ñii dañoo far ci gouvernement bi, ñii far ci opposition bi. Mu tudd ni ñoom daal lépp lu ñu wax du doon dëgg. Parparloo rek. Si biir chroniqueur yi sax nee na ku demee ni Moustapha Diop ni muy doxee, ku demee ni Mame Birame Wathie ni muy doxee, kon ñoom ñoo si ëpp, ñoo si ëppale. Ndax bi mu ñëwee Walf ñoom la tudd seeni tur. Noo gisee kàddu yooyu si penc mi?
Waaw, journaliste amatul Sénégal moom du neex a wax, waaye nag journalisme moom li ci yàqu bari na. Loolu moom mooy dëgg. Te loolu tàmbaliwul tey. Journalisme ci boppam am na problème. Ci niñ ko waxee mooy mbooleem nguur yi fi jaar souvent day am influence bu muy indaale boo xam ne jafe-jafe yu rëy lay indi. Soo gisee bi ministre bi bëggee réparer waat affaire bi, mu indi ay jafe-jafe.
Waaw.
Loolu moo lay won ne wax dëgg Yàlla ëttu tasum xabaar yi am na ay jafe-jafe. Léegi nag mu des ka ne le fait que nga cité Walfadjri benn, cité Moustapha Diop, cité Mame Birame Wathie, loolu mënoon na ñàkk. Ndax loolu règlement des comptes la. Waaye loolu waxatoo ci journalisme. Mais bu doon ne dafa bëgg a wax ne ni Walf di doxalee, ñaata télé nga mën a cité yuy doxalee noonu? Man temps tudd leen. Boo cité Walfadjri, loolu nga wax ci Walfadjri, mën nga wax ci TFM, mën nga wax ci Sen TV, mën nga wax ci 7TV, mën nga wax ci ITV, mën nga ko wax ci télé yëpp, 2STV, télé yi fi nekk yëpp. Léegi le fait que nga ne ci coppet mel na Walf mu mel ni moom kese la, loolu règlement des comptes la. Mooy dégg naa fa lu ma neexul, maa ngi koy def. Pour man loolu d'accord ma ci. Mënoon na wax na nag ëttu tasu xabaar yi am na problème. Léegi nag moom problème yi mu am ak Moustapha Diop wala Mame Birame Wathie, xëy na dégg na ñu chronique loo xam ne ni neexu ko.
Ne daa dégg ñu dal ci kawam.
Loolu da koy jagleel émission boppam pour ñooñu, pas pour taskatu xabaar yi. Mu xam ne man tey damay clash Mame Birame Wathie, damay clash Moustapha Diop, parce que moom a clash à part. Ëttu tasukaayu xabaar yi nag ñu xam ne kër yépp am nañu jafe-jafe ci nangam ci nangam, ñu situé ko. Mais ëttu tasukaayu xabaar yi am nañ jafe-jafe. Lenn nag am na, dañu bëgg a wax ne Walfadjri dafa mel ni bu njëkk dañ koo xamee woon muy contre nguur ak di ko chargé, te léegi dafa mel ni Walfadjri chargé tul nguur, contre tul nguur. Bon, pour man loolu giseen la, sa gis-gis la moom. Ndax Walfadjri bu fekkee da daan contre nguur te da koo tegoon rek, man damaa contre nguur, mais pour man loolu erreur la, parce que am na ñuy doxee noonu de. Am ñoo xam dañ naan la ñun dañoo contre nguur, point. Nguur gu baax ak gu bon seen yoon nekku ci, ñoom duñu ànd ak nguur. Loolu nag moom jubul. Waaye da nga naan du ma ànd ak nguur gu jubul. Bu dee Walfadjri nguur gu jubal yi la daan xeex, sañ naa taxaw di xaar yan jéego la nguur gi di teg pour mu dal ci kawam. Bu dee principe bu Walf mooy du ma àndal nguur guy noot askanam, du ma ànd ak nguur guy néewal doole démocratie Sénégal, Du ma ànd ak nguur gi saax-saaxee alalu réew mi, boo ko defee ma def la face. Mais bu ko nguur gi defagul, doo ko def face. Parce que nag Assane, munoo jàpp nit ñi naan leen ñii fi nekk baaxuñu, ñii fi ne dañuy jël alal, ñii fi ne dañ fee war a jóge, ñii ñi ba ñooñu jóge fi, ñeneen ñëw. Ci conséquences yi nga doon wax, ñii baaxuñu, ñii baaxuñu, nañ fi jógee, dañoo sàcc, dañuy yàq alal ji, ay nit gëm la ci, ñu bëri dee ci, ñu bëri yàqule ci alal. Ñooñu jóge fi, ñi nga doon wax ñëw, même pas 6 mois nga waxaat gars yi ne leen takkaat leen ndigg yi, dañoo juum, parce que lii taxul woon ñuy xeex. Ñii ña nga fa nee na yow dañoo war a jël ay yat fekk la fa nga nekk, ne la saa bu ñu fonto. Parce que mënoo ñoo engagé ne ñu ñii baaxuñu, ñii a baax, ñu xeex ba indi leen fi, bakkan yu bari dee, même pas 6 mois nga taxaw naan ñu damaa juum. Yow xam nga lan moo la war léegi? Da ngay dem toog sa ruq nga xalaataat bala ngaa engagé nit ñi ci beneen combat. Da nga war a toog di xalaat mbaa duma juumaat. Mais sëñ Assane, di xeex ay at, woo nit ñi lii baaxul, lii moo baax, li nga ne moo baax ñëw 6 mois après nga ne baaxul, jóg leen ñu xeexaat, damaa juumoon. Waa léegi bu ñu la toppaatee nga juumaat, fu ñu jëm?
Sans xeexaat 5 ans rek.
Pour man njuumte boobu boo ko defee, bu dee am na, da nga war a toog nga xalaat lan moo taxoon nga juum. Yow da ngaa war a lëlu ba pare di jéggalu kese, mais munoo def erreur bu toll noonu ci li nga wax. Bu fekkee da ngaa juum, da nga war a lëluwaat, mais yow munoo engagé keneen ci beneen combat heure bii. Parce que bakkan yi seddagul, alal ji dellu seegul, victime yi daluñu. Léegi nag su fekkente ne nag njuumte boobu amul, Walfadjri sañ naa wax ne man bis bu ma gisee nguur gi di def la ñee daan def, ma def la ma daan def.
Waaw waaw.
Buñ ko defagul, ma gis ne ñi fi nekkoon ñoom ñoo ñu bëgg a wan ne ñu Sénégal yi da ngeen a juum. Xam nga loolu taskat xabaar yi foog ñu bàyyi ko xel de. Sénégalais yi dañoo dund injustice, dindu ay jafe-jafe, seeni bakkan di faatu, seeni alal di yàqu. Sénégalais yi jóg wekki ñi fi newoon, andi ñii, même pas 3 mois am journaliste yu taxaw ànd ak ñi fi newoon, bëgg ñu woon ne yéen da ngeen a juum, ñun ñi ngeen fi jëlee ñoo gën ñii, gëm leen loolu. Ni ngeen ñu daan xeexee, xeexee leen ko ñii taf-taf. Loolu risque bi mooy yéen Sénégalais yi da ngeen a nooy bopp ba jëlee ñu fi, waaye xam ngeen ne ñoo gën ñii. Loolu législatif yi bi mu ñëwee, Sénégalais yi dafa weddiwaat loolu, wan leen ne juumuma de, nii ma ko tegee woon, jàpp naa ne ba léegi manqué logique boobu, ñii bis bu ñu defee ni ngeen defoon, ñu jëlee leen fi. Mais daal jàpp naa ne njuumte yooyu su dee am na ñu ko def, choix bi ñu def, gis nañ ne heure bii juum nañu, ñoom lëlu moo leen war, wala ñu baalu Sénégalais yi àq, parce que munoo wax ne lee bon lee baax ba heure bii nga ñëw taxaw di engagé waat nit ñi ci xeex. Baal ma, sama benn xarit Oussama Sylla Kane, dama dégg Oussama Sylla Kane nettali benn xisa bu neex ci benn imam. Nee na imam bi daal benn dëkkandoo moo ko jàpp di ko dóor, di ko dóor ay yat bañ koy toggale xewat. Nee na ñu wax ko borom dëkk bi, mu ne mu convoqué waa ji ne waaye diw yaa bon, woo ko mu ñëw, mu ne ko diw yaa bon, li ma dégg yaa ko def. Mu ne ko lan la? Mu ne ko yow imaam a leen di jiite farata yi, seeni naafila, imaam ay takki soxna yi, imaam ay jullee néew yi, mooy tudd doom yi, yow amoo dara looy fayee imaam, gàddu yat di ko dóor. Lum la def? Mu ne ko imaam, man dama xëy yàkkamti lool, am yitte bu ñor, may waaxu di dem far ñu liqaam, man xaaral ma jàdd ci jàkk ji julli. Bi ma jàddee julli, imaam kabar jàng faatee rek jël suuratu Baqara. Nga xam ne mën nga koo jàng une heure de temps.
Laa ilaaha illa.
Imaam jàng suuratu Baqara, ma naan léegi mu sëgg, léegi mu sëgg, léegi mu sëgg, mu jël ko ba saar wi jeex. Mu rukkoo, sujjóot, siggi, jógaat taxaw, jël Ali Imran, moom it mën nga koo jàng waxtu.
Wuti yat.
Mu taxaw ñaari ràkk kese de. Nee na bi imam di sëlmal, jant baa ngi génn.
Tam war na jëli ay xéewal.
Waaw, moom mu amoon urgence 6 heures du matin. Nee na imam sëlmal, walbatiku ne ñu na ngeen ma baal de, dama fàtte woon ne yoruma njàpp, dama bëgg ñu baamtuwaat julli gi. Sëñ Assane, ku téye nit ñi fajar ba jant bi génn, nga pare ne leen baal leen ma.
Il faut ñu baam.
Yoruma njàpp, ñu baamtuwaat julli, xam nga 10 heures leen jëm.
Waaw.
Waa ji nee na moo tax ma def ko lii mu ko def.
Bañ a kaa def ko ka jar naa def noonu.
Nee na chef de village bi jóg, gàddu yet bi ne ana imam bi, wan leen ma ko. C'est-à-dire am na njuumte yoo xam ne yow boo nangoo ne def nga ko. Non, foog nga xam ne nag da nga yoreel nit ñi ax. Moo tax ma jàpp ne moom nan ci teey, parce que xabaar yi am nañ jafe-jafe. Mais soxlawul muy cité ligne éditoriale Walfadjri. Man gëm naa ne nguur gii fi ne, bis bu wàccee def ni ñee doon def.
Waaw,
gëm naa ne danañ ko dénoncer.